En tant que coordonnateur Convergence libérale démocratique Bokk Gis-Gis fii ci département Mbacké, man Cheikh Niang maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm.
Si ndaje bu mu doon amal si Touba yoonu Daaru, doon rencontré ay groupement de femmes si njiitalu soxna Mam Anta Jigal, nekkit responsable Bokk Gis-Gis si Touba. Profité na dellu si kaddu honorable député Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly fii si Touba, ginnaaw bi ñu ko investir si turu Bokk Gis-Gis. Moom nii la ko gisee.
Ci élection locale yi nag, dama leen ci wax lu leer: Convergence libérale démocratique Bokk Gis-Gis amugul candidat ci département Mbacké. Kooku c'est clair. Bokk Gis-Gis investiragul kenn. Képp ku taxaw ne man maay candidat Bokk Gis-Gis, ñoo ma investir, waxoo dëgg. Bokk Gis-Gis investirul kenn pour le moment. Ci waxtaan lañ toll, war a waxtaan, xool ban coalition la ñuy àndal pour mën a dem ci élection yi. Kon Bokk Gis-Gis amagul mbër ci élection yi, kooku na leer. Dégg naa nag Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly mu taxaw ca permis fee ci Mbacké, ci station bi, nee na moom mooy candidat Bokk Gis-Gis, nee na Bokk Gis-Gis ñoo ko investir. Loolu du dëgg, dama koy wax mu leer naññi. Bokk Gis-Gis amagul candidat, du benn commune. 14 communes yi na ci département Mbacké, nga boole ci Touba ak Mbacké muy 16 communes, dajee guñ fenn waxtaan ne diw muy suñu candidat. Loolu amagul, waxtaanee guñ ko fenn. Kon ku taxaw wax ko, yow yaa sa candidat bopp, mais Bokk Gis-Gis investiru la.
Weddi na tuuma yi ba mu set. Jàpp na ni député bi bokkit Bokk Gis-Gis newoon kat ministre de l'Intérieur moo nekk ci ginnaawam. Nee na kat loolu moom du ko dégg.
Tudd na ma directement, man maa tax muy wax, wax na ko Walfadjri, ñëpp di ko dégg. Nee na Cheikh Niang, ministre de l'Intérieur moo nekk ci gannaawam, moo koy financé pour mu yàq parti bi. Ma koy xamal ne loolu du dëgg. Man ministre de l'Intérieur xaw ma ko tey, xaw ma ko ëllëg. Moom nag nee na Macky Sall digoon na ko 1 milliard, ne ko soo campagne ma jox la 1 milliard. Kon moom moo xam ku ñuy financé, moom mi dem ci Macky Sall bay waxaale ay prix. Ma koy xamal ne département Mbacké du département bu ñuy tayle, du département bu ñuy jaay. Ay gor yu set wecc ñoo fi nekk. Ànduñoo ak Macky Sall tey, ànduñoo ak moom ëllëg. Képp kuy liggéeyal Macky Sall, na nga ko wuti faneen.
Dem sax nag ba biral ni au contraire, Serigne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, honorable député, mooy liggéey pour président Macky Sall, te nag loolu lu ko wér la.
Mais Macky Sall kenn mënul laxasu di nax peuple bi, di leen tromper, naan opposition bi nga ne Pape Diop ngay liggéeyal te Macky Sall ngay liggéeyal. Loolu mënut a am. Munoo wax a wax ba jot ci département Mbacké. Bu jotee nag, Bokk Gis-Gis danañ jël seen i matukaay yu mat sëkk. Xam nañ ni ñuy def, ay mag yi jëmm lañ, kenn du jaar suñ kaw di jàll. Danañ xam ban coalition la ñuy teg pour duma waat Macky Sall ni ñu ko doon duma fii ci département Mbacké. Saa su fi ñëwee, danañ ko dóor ba sëlëmal ko. Moom Macky Sall xam na loolu. Loolu na leer naññ. Ku koo xamante ne da ngay diggante ay milliards, ñi lay dig milliards ak i terrain ak i oto ak i kër, ñun suñu yoon nekkul ci loolu. Ñun Pape Diop lañ àndal tey, moom lañ àndal ëllëg. Ci opposition bi lañ ne, ci lañ nekk tey ba suba. Ànduñoo ak Macky Sall tey, ànduñoo ak moom ëllëg. Merci beaucoup.
Coow la ma nga sa biir Bokk Gis-Gis bu Touba boobu ba léegi nag. Gis nañu ni dañoo xaajaloo, ñi jëm nii, ñi jëm nale, ku nekk ber sa yoonu bopp. Dinañ xool fan la wànnent di mujj ak ay gëtëm.